Ñu gis ne nag tey fi nga xamante ne moom mooy grande mosquée bu diwaanu Ndakaaru, président de la République Macky Sall dina ko wute, ndaxte jamono yi mu nga ca aj fa la nga xamante ne mooy ca Makka. Ki koy wuutu nag ci julli bi moom mooy premier ministre Amadou Ba. Ñu ne nag bu jullee ba pare sax fas na yéene def ab déclaration. Ñu gis ne tamit waa PT ñoom jamono yi tabaski bi dana métti lool si ñoom. Li ko waral mooy ñàkk ndox bi nga xamante ne am na fa, ba loolu tax na Podor va mal ñaawlu lu nu mel. Ñu desandi ba léegi ci li nga xamante ne moom mooy mbirum tabaski bi. Accident bu métti nag moom moo am fële ca booru Fuuta, am ñoo xamante ne ko ci jot ñàkk ab bakkanam. Ñii nga xamante ne dañuy weccoo xaalis bu bon, ñoom nag brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar fii ci diwaanu Ndakaaru teg na leen loxo lu tolloog 2 milliards yoo xamante ne ay faux billets la ñu amale woon. Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr moom, li nga xamante ne moom mooy chambre criminelle génn na ab dogal ci loolu nag dinañ xam moom ndax dañuy wéyale atte bi, dañuy wéyale maanaam jëli Ousmane Sonko wala dañ koy bàyyi ci ni mu mel. Dinañ ci déglu ki nga xamante ne moom moo nekk Jo Maron. Mbirum tàggat yaram, Jeux africain bu plage, ñetteelu génn suñu gaynde yi tey ci lay doon. Sénégal nag bi moo dina daje ak Libye démb, gaynde yi ñoom nag gagné nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy Tanzanie, 7 bal lañ leen dugal, ñoom waa Tanzanie am benn bal. Ci technique bi ñu ànd ci ak Abdou Thiam. Jërëjëf mbokk yi déglu. Tey xam ngeen ne moom mooy alxames 29 ci weeru juin. Ngeen xam ne ginnaaw démb amoon nañu tabaski, tey nag ñu ëpp ci Sénégal te la ñuy tabaski. Boo demee fii nga xamante ne mooy Yoff Layeen, Tivaouane, Touba ak fi nga xamante ne moom mooy Medina Baye Niass, ñi ci ëpp nag tey la ñuy tabaski. Wante tabaski bi fii ci grande mosquée, njiitu réew mi da ko doon teewee, wante jamono yi mu nga ca aj fële ca Makka. Loolu moo sax Macky Sall def na ab déclaration di ñaanal Sénégal yi, di tamit di sàkku ay ñaan ci Sénégal. Mu tamit ki nga xamante ne mooy premier ministre bi di Amadou Ba, moom mooy wutu tey président de la République ci grande mosquée. Nee nañ sax bu paree li nga xamante ne mooy julli gi, moom premier ministre Amadou Ba dina def ab déclaration boo xamante ne jagleel ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi. Ñu gis ne nag mbirum tabaski bi jafe-jafe yu bari am na nag, rawatina nag njëkkante bi am. Xam ngeen am na chauffeur yoo xamante ne dërëm yaral na leen lu nekk, fu dañuy daw vitesse, duñu respecté code de la route. Loolu nag tax na ab indi na ab jéeya fa nga xamante ne moom mooy ca Pété Bokke Diawo, foofu nag département bu Podor. Am na ku fa faatu, ñu koy wax docteur Mamadou Ly. Moom nag daal tolloon na si 40 at. Moom de docteur la woon fi nga xamante ne mooy région médicale bi nga xamante ne moom moo nekk ca diwaanuk Matam. Am ñaar ñoo xamante ne ay rakam lañ woon wala magam, ñu ngi woon ci oto ba, am nañ gaañu gaañu yu mag. Loolu nag la ñuy dem seeti ki nga xamante ne moom mooy moom la ñu jàpp foofu noonu. Ba léegi nag beneen accident bu am fële ca ci Tilale Pël la de nag Ngaay Mexe. Moom nag accident ba am na ñaar ñoo xamante jot nañu am ay gaañu gaañu. Loolu tax na nag askan wa yeewu moom daal fas yéene taxawal ay jafe, maanaam ñaxtu lu nu mel ne nag nañu am ay ralentisseur, ndaxte foofu oto yi nu leen neex la ñuy dawee. Ñu ànd ci ak Mohamed Diop.
L'accident bi mu ngi xewee ci Le Pël, di dëkk bu fare diggante Ngaye Mékhé ak Ndande Fall ci route nationale 2 bi. Benn oto RAV4 moo wàcc tali bi, saaraan ba mbëkk garab. Moom nag da doon moytu benn woto bu doon na ñëw, bu ñu sukkandikoo ci gendarme yi ñu fi fekk. Kenn ci ñaar ñi blessé dañ ko mujj yóbbu l'hôpital ngir gaañu gaañu yu metti. L'accident bi nag du gulet, tax ba waa dëkk bi di fesal seen mer, di laaj ñu def fii doo daan.
Bu soog amul, dañ fi fiir ay béy wala fiir ay xar wala oto saaraan fi, dégg nga lépp chaque jour, chaque jour jooy neen doodaan ba sonn fii nii. Ngaay da ngay imaginer ngaay doodaan foofu la mujjee ba Ndanda, presque 30 kilomètres amul doodaan fii. Oto yi lu leen neex la ñuy doowee fii guddi muy bëccëg. Ñun balaa ñoo jéggi fii dañuy tiit, suñ doomee balaa ñoo jàngi ci dëkk yi nekk fii nii dañuy tiit, balaa ñoo àgg suñ fiti du dal ba ñuy ñëwaat.
Dem beeg dikk bi nag jotaan na taxaw ab diir bu gàtt ginnaaw l'accident bi. Mohamed Diop, RFM, fii ci route nationale 2.
Mohamed Diop mooy suñu correspondant bi nekk fële ca Mauritanie. Xam naa dafa ñëw tabaski. Dañuy desandi ci accident yooyu, ndaxte gis nañ ne xam ngeen ne jamono yële ñu génn accident yu métti amoon na fi, ay doomu aadama yu bëri jot a ñàkk seen bakkan, te li ko waral mooy daw gu métti gi, rawatina nag lii di bus yi nga xamante dañuy njëkkante, dañuy chargé loo xamante ne sax du yoon di surchargé, di daw nu la neex ci tali yu xat yi. Loolu tax nag ki nga xamante ne mooy directeur bu agence nationale de sécurité routière di Oumar Gueye, moom nag yëkkati kàddoom ne li ñu gis daal doon na ndax dañoo foogoon ne ñu bëri, maanaam am ngeen Nguur gi jëloon na fi ab dogal ne bu minuit passé, lépp loo xamante ne mooy bus yi dañuy gaare ba 5 heures du matin ñu jóg a départ. Ñoom nag dañoo profité woon jafe-jafe yi amoon fii bi ñuy taal dëkk bi ak bi ñuy taal bi ndaw yi doon manifester, ñu jëloon alkaat yi ak gendarme yëpp yóbbu leen fa. Ñoom nag ñu bëri ci lañ profité woon nag daw génn, wante nag dogal boobu ba léegi mu ngi am. Ñu déglu Cheikh Oumar Gueye ci micro Jo Diop.
Amul dérogation, amul deltu ginnaaw. Mesure bi ñi ngi koy appliqué, waaye daal lu ñu ma li ngay wax mooy xëy na am na ñi nga xam ni nekkuñu di respecter mesure boobu, wala xëy na jamono ji nga xam ni Yàlla dogal na Sénégal dafa nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti ci wàllum politique, ba tax na lépp lu jëm wàllu sécurité yi ak mobilisation force de défense et de sécurité yi. Donc c'était pour ñu sécuriser donc Sénégal, sécuriser usagers yi ak seen ay biens ak li fi xewoon yëpp ci wàllu jafe-jafe. Xam naa moo taxoon nag ñenn ñi por ndollu ci loolu pour commencer effectivement di bañ a respecter xëy na loolu. Waaye daal li ñu jàpp ba fii daal mooy mesure boobu kenn dindiwu ko, kenn joxu fi dérogation. Force de défense sécurité yi aussi ñu ngi ci kaw tali bi. Du ñàkk nag nga gis ñi nga xam ni daañu jéem a wut am lu fit, jéem a aussi braver cette interdiction. Loolu mën nañ ko constater, mais daal li ñu mën a wax daal mooy mesure boobu mesure bu baax la, parce que booy seetlu ci lu xayma yi joxe, li ëpp ci accident yi ci muy indi nit bu ciy faatu guddi gi la daan am, te boo jëlee 100 boo jël ci.
Te jamono yi nguurug Sénégal ñu nga ca xool naka la ñuy indee ab pexe. Ñu gis ne nag tabaski bi bu ñëwee am na ñoo xam ne nag maanaam dañuy ëppal, maanaam dañuy lekk lu bari, te xam ngeen ne yàpp bi moom doon na loo xamante mën nañ day gàllankoor, rawatina nag ñi nga xamante ne dañoo am ay diabète ak ay tension ak yenn feebar yoo xamante ne daal war nañoo xam naka la ñuy lekkee balaa mu leen di ay gàllankoor. Marie-Louise Gaye nag moom li nga xamante ne moom dafay màcc ci mbirum nutrition, maanaam lépp loo xamante ne lekk la. Ñu déglu ko ci mbirum Prince Ketsia.
Yàpp xar nag, Yàlla dafa am nu mu ko bindee, dafa bari graisse. Graisse bi moo ko wër, surtout bu fekkee ay xaru yafal yi dam di ngeen gis quantité graisse bu bari bu ànd ak yàpp bi. Graisse boobu nag malheureusement bariwul njëriñ, sinon que dafay lor sax doomu aadama. Moom la ñuy wax graisse saturée, mooy graisse bi nga xam ne day faral di fatt sidit bi yoon yi deret war a jaar, wala mu lalu si di wàññi yaatuwaayu sidit yooyu. Nañu jéem a xool nan lañ koy toggee. Xool nan lañ koy toggee mooy di moytu saaf yi, ndax graisse gi ñu ngi wax dafa bari, di ko moytu. Boo jëlaatee ndawal gi saaf ko, yaa ngi koy yokk niin, yaa ngi koy yokk niin, te niin googu bariwul njëriñ. Te nañu sóoraale ñi dëkk ak ñun te xam ne dañu yor yenn feebar, ñii ñu ngi yor tension, ñii ñu ngi yor diabète, ñii ay mag lañu yor ay yenn feebar yoo xam ne diw gu bari, graisse gu bari doyewuñu ko dara, daf leen di lor, gën leen sonal. Li gën mooy ñu jël lu nugg naan ko. Lu nugg mooy lan? Mooy nga defar sa thé, sa tisane, sa benn infusion, même bu deen sax Lipton la sax, nga defar ci sa benn kaas naan ko ba pare, ndax que moom graisse gi mu mun ko dimbale estomac bi seeyal ko. Moo tax de préférence balaa ñoo dem ci jus yi ak lu sedd guy li, nañu njëkk a naan lu tàng, bàyyi tuuti diir. Après nag mun nañ sax ci diggante bi lekk suñu fruit comme dessert. Après nag par la suite ñu naan suñuy boisson. Te boisson ci boisson nañuy taamu boisson naturelle. Y a des boissons, jus naturels yoo xam ne fruit bi rek la ñuy jël def ko boisson, yokkuñu ci produit chimique, yokkuñu ci leneen.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
8 waxtu jot ba tegal 17 minute ca Medina Baye. Dañuy ñëw fii nga xamante ne moom mooy Kër Massar. Xam nga am na ñoo xamante ne bu nit ñi di doxal, ñoom dañuy luubal ay ñoom faux billets. Loolu nga xam ñooy faux billets lu tolloog 2 milliards suñuy koppar. Ñoom nag la brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar teg loxo. Ñoom nag jàpp sax ay ñaar ñoo xamante ne jamono yi ñu nga ca garde à vue fa nga xamante ne moom mooy brigade bu recherche bu Kër Massar. Bon nag ngeen def ndànk ci billets yi nga xamante ne dañ leen koy faral di jox, ndax li ko waral mooy bu feet yi ñëwee kenn du xàmmeeti, ñëpp dañuy yàkkamti, moo tax faux billets yooyu di circuler. Ñu waxtaane mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Xam ngeen ne tribunal moom joxoon na ab dogal ba mbir mi dem fa nga xamante ne moom moo nekk daal chambre criminelle. Ñu gis ne nag dogal ba nga xamante ne jël nañ ko démb, jamono yi nag ñu ngi xool ndax dañuy yoon ndax day teg loxo ki nga xamante ne moom mooy njiitu Pastef de Ousmane Sonko, ndaxte ministre bi nga xamante ne moo yore mbirum yoon di Ismaïla Madior Fall ne woon nag dañ doon xaar boo décision yoon génn ci lu nu mel. Nag la ñu xool ndax procureur dana joxe ab ndogal. Jàngatu Jomaron.
Lu bees am ci mbirum Sweet Beauté. Chambre criminelle bu tribunal bu Ndakaaru jot na fësal décision bi nga xamante ne moom la ñuy daanale kii di Ousmane Sonko, mu war a tëdd 2 atu kaso. Liñ koy toppee mooy ger ndaw ñi, muy document bu 35 page Yi nga xamante rek dafay dellusiwaat ci li nga xamante ne moo xewoon, jàppee ko ci enquête préliminaire bi ak bi jugement bi di amee, muy lu bees loo xam ne nag du ñàkk mu indi ay interrogation yu bari, ndax dinañ jaar fi daal di teg loxo ki di Ousmane Sonko, comme ni ko ministre de la Justice waxee woon. Ismaïla Madior Fall ci benn déclaration dafa xamle woon ne Ousmane Sonko ci waxtu bu nekk mën nañ ko teg loxo, dañuy xaar rek décision de justice ñu daal di ko fësal. Mu yokkoon leeral ne faw décision de justice boobu ñu mën ko am. Buñ ko fësalee, kii di Ousmane Sonko war na ko mën a jot. Bu ko jotee, mën na yóbbu boppam kaso wala sax parquet ci boppam moom mooy dem par force daal di ko jël. Lii la Ismaïla Madior Fall fàttali woon ci conférence de presse boo xam ne dafa amoon ci 15 ci weeru juin bi weesu. Document boobu nga xamante ne fësal nañ ko ci alarba bi, juge bi dafa fàttali ne salon Sweet Beauté dinañ ko tëj, muy décision boo xam ne rek dañ ko fësal gannaaw bi nga xamante ne kii di leader bu Pastef les Patriotes Ousmane Sonko def na déclaration. Ñu bari di laaj ndax li coïncidence la rek wala yoon rek mooy doxale noonu. Fan yi di ñëw mbir mi dina leer.
RFM Sport.
Tàggat yaram, gis ngeen ne nag démb ci Jeux africains plage yi, ñetteelu génn suñu gaynde yi tey lay doon, maanaam dañuy daje ak Libi. Démb nag gaynde ak suñu gaynde Sénégal yi am nañu seen ñaareelu ku ndam bu ñu gañee réew mi di Tanzanie 7-1. Ñu ànd ak Mamadou Oumar Ba.
Dal leen ak jàmm. Xabaar yi ñu tàmbalee ko ak Jeux africains de la plage beach soccer. Sénégal gagné ñaareelu matcham, ñaareelu victoire kon gaynde yu Sénégal, ñu door 7-1 Tanzanie, dugg ci Jeux africains de la plage yi foofee ca Tunisie. Raoul Mendy moo dugal ñaari but, Mamour Diagne itam doublé la def. Ñeneen buteurs yi Mamadou Sylla la, Jean Nimou Diatta ak Seydina Mandione Laye Diagne. Ñaareelu match kon, ñaareelu victoire gannaaw biñ gagné Kenya 12-1. Ñuy joué seen troisième match tey jii ci alxames gi, di jouer ak Libye. Ñaari équipe yu jël premier ak deuxième ci groupe bi ñooy jouer kon final bi. Jàpp leen ni Jeux africains de la plage yi mën nañ ci qualifier dem ci Jeux olympiques 2023 yi nga xam ni jàpp nañ ko ci mois d'août prochain foofee ca Indonésie. Ñu wax ci football ci biir réew mi ak Ligue sénégalaise de football professionnel mi suspendre AS Pikine, nekkoon ay incident grave la ko suspendre. AS Pikine du mënati jouer ci stade am tant que suspension baa ngi daw. Bu génnee itam huis clos lay doon, maanaam ay supporteram duñ ko mën a fekkee. Club bu banlieue bi di war a fay amende 1 million ci suñuy koppar laata beneen match bi ci topp ci championnat bi. Sanction yooyu diis na lool te teguñ ko ci benn yoon, buñ sukkandikoo ci Cheikh Seck di njiital commission médicale bu AS Pikine. Ñu teewlu ko.
Incident yi ñuy wax ci biti la am. Ci biti nag, diggante sànni lacrymogène u alkaati la ak ay boy yu nekk ci biti. Loolu ñun gérer wuñ ko. En tout cas ñun li ñu waroon gérer ci biir stade bi fii, gérer nañ ko. Supposé dafa ni supposé être des supporters de l'AS Pikine, ça veut dire que moom muy wax sax wóoru ko ni supporter AS Pikine la. Et loolu daf ñu wóor ni du affaire supporter, parce que li xew xam nañ ko. Te moom commissaire bi, bu fekkee ni nit ku honnête la, je prends en témoin Serigne Cheikh, parce que ñun xam nañ ku nekk fii dëkk Pikine, xam nañ ni booy yi bëgg a dugg biir stade te mënuñu dugg, amuñu paas, dañuy bëgg yéeg ci miir bi toog pour seetaan. Et la plupart dañuy essayer imposer nit ñi. Imposer mooy lan? Mooy bu ñu leen bañee ñu toog ci miir bi, dañuy sànni xeer pour gars yi bàyyi leen ñu toog. Bu ngeen xoolee match ba keroog, du but bi ñuy dugal moo tax booy yi sànni xeer de. Booy yi dañoo jël seen décision bien avant parce que dañu bëggoon dugg ci biir terrain bi. Am na ay décision xam ne mënu ma ko wax fii, mais on prendra toutes nos responsabilités. Ku nekk xam na les textes, comment ça se passe. Tey jii les clubs yi dominer le championnat tey jii bokkuñu ci ñuy décider. Wax na ko sànq, bu ñu waroon décider, ñen ñoo war a décider? Mooy la structure qui représente les présidents des clubs. Tel n'a pas été le cas. Mais ñen ñooy réunir parce que xam nañ fii nu muy demee. Mais délocalisation moom ñoom la engagé. Fi mu toll nii jël nañ décision, am nañ 3 fan pour def recours. Dinañ ko def. Bu dépassé foofu aussi, bu nécessité ñu defaat yeneen recours, dinañ ko def ba mu war a egg ca tribunal ba gën a kawe sax, dinañ ko def. Mais yeneen décision aussi buñ ko waree jël, dinañ ko jëlaat.
Loolu nag ci fàttali 18 bi weesu foofee ca stade Alassane Djigo, ñu nemmeeku fa woon ay fitna biñ doon joué ak Jaraaf ci championnat bi. Match bi sax Jaraaf moo ko mujj gagné. Jàppale ni nag AS Pikine dina sase ak Jaraaf moomee ca Coupe du Sénégal, huitième de finale yi lay doon 6 juillet bi ñu dëgmal. Ñu wax ci mercato gaynde yi. Edouard Mendy léegi leer na, dem na foofee ca Al Ahli fekki kii di Kalidou Koulibaly foofee ca championnat saoudien. 15 millions d'euros lañ ko transféré, durée contrat bi 3 at la. Moom nag mu jaajëfal bu baax supporter yu Chelsea, waaye itam ñi ko encadré ci équipe boobee di Chelsea diir gi mu fa nekk yépp, 3 at yi mu fa nekk, mu gagné fa Ligue des champions, jël fa itam meilleur gardien. Moussa Wagué am na club. Moom nag toogoon na lu yàgg amul club, depuis 9 novembre 2022 la gëj a joué match. Moom nag léegi teere ji na foofee ca club bu Anorthosis Famagouste, di club bu D1 chypriote. CAN U23 la ñuy wax foofee ca Maroc. Ñaari match ñoo nekkoon au programme ci àllarba bi. Ci groupe B bi, Gabon di doon tase ak Nigéria. Égypte, championne en titre, mu dóor 1 bal ci dara Mali, mu jël première place bu groupe B. Ibrahima Abel moo dugal ci 10e minute bi. Égyptiens yi nag daanaka qualifié nañ ba noppi ci demi-finale yu compétition bi. Mali moom, il faut que mu gagné Nigéria ci matcham bi ci topp bu bëggee qualifié ci demi-finale yi. Ñu wax ci beneen discipline, basketball. Affiche finale championnat national féminin yi léegi xam nañ ko. AS Ville de Dakar mooy tase ak Jeanne d'Arc bu Dakar. Ñaari finaliste yi gagné ci demi-finale yi barki démb, Jaraaf ak Duc. Datu finale bi nag, maanaam bés bi muy am, ba léegi xamaguñ ko, waaye GIA bëgg na lool gagné titre bi, buñ sukkandikoo ci seen entraîneur di Dame Diouf. Ñu teewlu ko.
Waaw, fi mu ne moom xam naa bu ñu demee tabaski ji ba ñëw, noppalu ko bu baax, jublu ci ville de Dakar, jéem ko préparer bu baax a baax, ndax équipe bu mag la. 3 at fii ak depuis 3 at fii moom moo fi samp ndëndëm. Neexu la daaneel, mais ñun dinañ xool fu ñuy mën a jaar daal pour daane ko, parce que bëgg nañ nekk champion.
Di leen jaajëfal. Lii moo gënoon fës ci xabaar yu soxal tàggat yaram.
Jërëjëf mbokk yi, fii nag la ñuy tënkee xibaar yi. Fàttali leen li ci gën a fës tey nag: lu ëpp ci jullitu Sénégal ci la ñuy julli ci gox yu bari fii ci réew mi. Président de la République nag wuutu ko, ndaxte jamono yi mu nga ci aji màkk ga, ki koy maanaam toog solo daal fële nga xamante ne moom mooy grande mosquée di Amadou Ba. Bu pare sax fas yéene def ab déclaration ca Pété nag. Tabaski bi dana metti lool ci ñoom. Li ko waral mooy ay bés a ngi nii ndox mi ñàkk fa lool lool lool, ba tax na Fouta va mal nag ñaawlu lu nu mel nag, ne kilifa yi dañ cee taxawul. Maire ba tontu nag ne mbirum ndox moom, ki ko yore du kenn ku dul ab nguur. Ñi nga xamante ne dañuy def trafic de faux billets, brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar teg loxo ñaari nit jamono yi ñu jàpp si ñoom, fekk si ñoom 2 milliards yoo xamante ne am na. Mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko nag, ñu gis ne nag chambre criminelle nag jox na ab dogal. Danañ xam nag ndax tribunal da koy woo dem jëli ko, ñu yóbbu ko kaso bi moom Ousmane Sonko, wala dañuy weeli comme nga la nga xamante ne moom amoon. Mbirum tàggat yaram, déglu ngeen ci Maodo Oumar Ba, ndaxte Sénégal tey dina daje ak Libye gannaaw bi mu gagné démb 7 bal ak 1 ñi nga xamante ne moom mooy nekk Tanzanie. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ci tabaski ak jàmm, di leen baal ak di baalu ak di ñaan.